Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa keppaagug salaatu ala nabi, numéro 1 góor Yàlla yi, numéro 2 góor Yàlla yi ak numéro 3 bu soxna yu tedd yi. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ndokkeel ñëpp ci bisu ajuma bi nga xam ne mooy bis bi gën ci bis yi, mooy sangub bis yi. Tey nag dañuy ñëw ak yéen ci ay ahadis yoo xam dafa rot jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di ci tere, di ci moytandikuloo dégg turam ba noppi bañ a julli ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: raqima anfu rajulin dukirtu indahu fa lam yusalli alayya. Tuskare daal ñeel na waajoo xam ne daa dégg ñu tudd sama tur te julliwul ci man. Képp ku dégg turu Seydina Muhammad danga war a julli ci moom. Gis nga xaajo hadis bi te mooy raqima anfu rajulin dukirtu indahu fa lam yusalli alayya, ku dégg sama tur te julli woo ci man, tuskare ñeel na la, toroxtaange ñeer na la. Lool xadis boobu Sëriñ Tuubaa jël na ko def ci ak salaatu. Boo demee ci Kanzul Muhtadin, téere bu neex boobu nga xam ne wesar la, Sëriñ Tuubaa dajale ko def ci ay salaatu ala nabi, nga xam ne dañ koy jàng suba ngoon. Moom Kanzul Muhtadin xasida la gu ñu war a jàng suba ak ngoon, waaye ci yéenay jëfe ndigal lu sun borom digli ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Nga xam ne day mel ne képp koy jàng Kanzul Muhtadin suba ngoon, ndigal loola moom jëf nga ko ba mat sëkk. Soo ca demee danga fa fekk sëñ bi jël hadis bi def ci ak salaatu, te mooy allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladi xaal ruqima anfu rajulin dukirtu indahu fa lam yusalli alayya wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman taxfiru li bihima wa li walidayya. Yàlla nga julli sëlmal ci sunu sang Muhammad mi nga xam ne moo wax ne tuskare ñeel na waaye joo xam ne dafa dégg sama tur te julliwul ci man. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam. Julli nag ak sëlmal goo xam ne Yàlla ci may jéggalalee, ci may jéggalee, jéggal sama ñaari waajur. Kon gis nga sëñ bi xadis bi ni mu ko jëlee indi ko def ko iqtibaas, indi xadis bi. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tuskare ñeel na ki nga xamee ne weeru koor daa dugg ba jeex te Yàlla jéggalu ko bàkkaaram. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tuskare ñeel na ki nga xam ne daa da fekk ñaari waajuram ñuy dund te jaarewul ci ñoom ba am ajjana, maanaam dugg lañ ko ajjana, kookee tuskare ñeel na ko. Am na benn riwaaya, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day yéeg minbar bi ne amiin, yéegaat benn escalier ne amiin, yéegaat ne amiin. Muxaas laaj ko ne ko waaw, lu tax ngay wax amiin? Mu ne Jibril moo ma dikkal ne ma yow Muhammad, képp ku dégg sa tur te julliwul ci yow faato ci loolu, kooko sawara lay jëm, Yàlla na ko Yàlla sorel. Nee na daan na ma waxal amiin, ma ne amiin. Mu ne ma képp ko jot ñaa weeru koor te nanguluñ ko mu faatu ci loolu, ah moom itam noonu, neel amiin, ma ne amiin. Képp ku jot ñaari waajuram wala kenn ci ñaari waajuram topp leen déggul seen ndigal faatu ci loolu, ah moom itam Yàlla na ko Yàlla dugg sawara, Yàlla sorel ko àjjana. Neel amiin, nee na mën a amiin. Ñaareelu hadis bi yonent bi nee na albaqilu alladi dukirtu indahu fa lam yusalli alayya.
Yonent bi nee na ki nay daal mooy ki dégg sama tur te julliwul ci man. Beneen riwaaya mu ne innal baqiila kullal baqiili man dukirtu indahu fa lam yusalli alayya. Ki nay daal nga xam ne ba nay jeex, ki gën a nay ba nay jeex daal mooy ku dégg sama tur man Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te julliwoo ci man. Gis nga hadis boobu moom itam sëñ bi indi na ko ci Kanzul Mu'tadin, moom itam defar ci ak salaatu ala nabi gu am solo, te mooy allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladi xaal albaqiilu kulul buxli alladi dukirtu indahu fa lam yusalli alayya wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman taxuttu bihima ani kulla ma alayya. Yàlla yàlla nga julli sëlmal ci sunu sang Muhammad mi nga xam ne moo ne ki nay dëgg dëgg nay daal mooy ki dégg sama tur ba noppi te julliwul ci man. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam, julli ak sëlmal goo xam ne day sippi mboolem xàq yi nekk sama kaw. Salaatu gii moom itam képp ku koy jàng, sun borom mën na laa sippil àq mboolem àq yi ne ci yow. Ba tey yonent bi waxaat beneen xadis ne man dukirtu indahu fa lam yusalli alayya axta tariqal janna. Képp kuñ tudd sama tur fi yow te julliwoo ci man, mooy nga yoonu ajjana. Bu yowmal xiyaamee dana am ñoo xam ne dañ leen wax dugg leen ajjana, waaye dañuy buñ demee dañuy gëlëm gëlëm, duñ mën a dugg ajjana. La ko waraloon, la leen teg loolu mooy buñ mësaan a dégg ñu tudd turu Seydina Muhammad duñ wax sallallahu alayhi wa sallam, daawul julli ci man. Ba tey xadis bi Sëñ Tuubaa jël na ko def ko iqtibaas, defar ci ak salaatu ala nabi ca Kanzul Muhtadin, te mooy allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladi xaal man dukirtu indahu fa lam yusalli alayya uxtia bihi tariqul janna wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman tajcalu bihima bayni wa bayna iblis al mal'uni junna. Yàlla yàlla nga julli sëlmal sunu sang Muhammad mi nga xamee ne nee na kuñ tudd fi man, kuñ tudd saa yi ma tuddee fi nit te julliwul ci man, kooko mooy na yoonu àjjana. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak saxaabaam. Julli ak sëlmal goo xam ne da ngay def pakk sama digganteeg iblis nga xamee ne mooy ki ñu rëbb, mooy ki ñu jëm. Moom itam salaatu googu ku koy jàng lu bari sun borom dana dox sa digganteeg iblis. Ba tey beneen xadis mu ne ayyuma xawmin jalasu majlisahum summa tafarraqu xabla ay yaskuru llah wa yusallu ala annabi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallama kaanat alayhim min allahi dairatun in adabahum wa in shaa xafara lahum. Fépp fu aw nit toogee ci jotaay ba jóge fa te tudduñu yàlla, julliwuñ ci yonent bi, seen mbir dinañ ci yàlla, bu leen neexee mbugal leen, bu leen neexee jégal leen. Beneen xadis mu ne man nasiya salaata alayya nasiya tariixal janna. Képp ku fàtte julli ci man, fàtte nga yoonu ajjana. Képp ku fàtte julli ci man, mooy nga yoonu ajjana. Kon julli ci yonent bi du lu ñuy fàtte, lu ñu war a saxoo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na minal jafaa'i an uzkara inda rajuli fala yusalli alayya. Nee daal bokk na ci becc ngal ma, bokk na ci becc ngal ma ñu tudd sama turu fi benn waay te julliwul ci man. Kon saa yoo déggee turu Sayyidina Muhammad, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da ngaa war a julli ci moom. Mu dellu waxaat beneen addis boo xam ne Sëñ Tuubaa indi na ko ca Kanzul Muhtadin, moom itam ci formule salaatu ala nabi. Te xadis ba mooy maa jalasa xawmun majlisan summa tafarraqu ala xayri salaatin ala nabi sallallahu alayhi wa sallama illa tafarraqu ala atna min riixil jiifa. Allahu akbar. Salaatu gi Sëñ Tuubaa wala hadis bi Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu indi na ko defar ci ak salaatu ala nabi gu am solo.
Te mooy allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin allati xaal maa jalasa xawmun majlisan suma tafarraqu ala xayri salaatin alayhi sallallahu taala alayhi wa sallama illa tafarraqu ala atna min rihil jiifa wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman tuqimuni bihima fi maxtarta li min ibadatika bil xidmati li xadratihi sharifa. Yàlla nga julli sëlmal ci sunu sang Muhammad mi nga xamee ne nit aw nit tooguñu ab jataay ba jataay ba tas te julli wuñ ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, lu dul bu ñuy tàqale ko seen xet ga mooy gën a xeeñ xetuk medd. Fépp fu mbooloo toog ba jóge fa te julli wuñ ci yonent bi, seen xetu jataay boobu mooy gën a xeeñ medd ca malal la. Mu ne julli googu na law ba ci ay ñoñam ak saxaabaam. Julli ak sama goo xam nag dana ma saxal man Sëñ Tuubaa ci li ma tànnal ci jaamu Yàlla, ci jaamu la te jaaree ko ci liggéeyal xadratu sarifa, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Mu dellu waxaat beneen xadis na man sukirtu indahu fa lam yusalli alayya daxala naar. Képp ku dégg sama tur, ñu tudd sama tur fa moom te julliwul ci man, dana dugg sawara. Mu dellu waxaat ne man dukirtu indahu fa lam yusalli alayya faqad saqiya. Képp ku dégg sama tur te julliwul ci man, texe na, texee dina, texee dina. Mu dellu waxaat man dukirtu bayna yadayhi walam yusalli alayya salaatan taamatan fa laysa minni wala ana minhu. Ku dégg sama tur te julliwul ci man julli gu mat sëkk, doonuma dara ci moom, moom itam doonul dara ci man. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne Yàlla, Yàlla nga jokk ku ma jokk, Yàlla nga dagg ku ma jokkul. Daana wax ne du ma leen wax ki gën a nay ci nit ñi, du ma leen wax ki gën a lott ci nit ñi. Ñu ne ko ah kay yow yonent bi Yàlla. Mu ne man dukirtu indahu fa lam yusalli alayya, kuñ tudd sama tur fa moom daal te julliwul ci man. Daana wax ne ala uxbirukum bi abxali naas, du ma leen wax ki gën a nay ci nit ñi. Wax am nay jamono ñu waxoon ne ki gën a nay mooy arfagon, kon du ma leen wax ki gën a nay arfagon. Ñu ne ko ah kay yow yonent bi Yàlla bi. Mu ne ku dégg sama tur daal te julliwul ci man, kooku moo gën a nay ci nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne waylun liman laa yaraani yawmal qiyaamati, tuskare ñeel na, mbugal ñeel na, waylun aw xur la ci sawara ñeel na ku ma gisul yawmal qiyaama. Fa xaalat Aïsatu radiyallahu anha wa man laa yaraaka ya rasulallah. Aysa ne ko, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm moom Aysa radiyallahu anha, mu ne waaw yow yonent bi, kan moo dul gis? Xaalal baqiil. Yonent bi ne ko ki nay moo ma dul gis yawmal qiyaama. Xaalat wa manil baqiil? Aysa ne ko waaw kan mooy ku nay? Xaala allati laa yusalli alayya Isa samiha bi ismi. Ki nay daal mooy ki nga xamee ne su déggee sama tur du julli ci man. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na beneen xadis ne maa jalasa xawmun majlisan lam yaskuru Allaha fihi wa lam yusallu ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam illa kaana alayhim xasratan yawma alqiyam. Bépp mbooloo mu toog ba jóge ca jataay ba te santuñu tudduñu Yàlla, julluñ ci ab yonentom, bu yawmal xiyaamee seen jataay boobee pertaange lay nekk ci ñoom. Moom itam sëriñ bi def na ko ak salaatu ala nabi ca Kansul Muhtadin gi ma wax ne léegi xasit la goog dañ ko war a jàng suba ngoon ci yéene, ci intention jëfe ndigal Yàlla joxe ci inna Allaha wa malaikatu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sëñ Tuubaa neen allahuma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin lati xaal laa yajlisu xawman majlisan laa yusalluuna fihi alayhi sallallahu alayhi wa sallama illa kaana alayhim xasratan wa in daxalu aljannata lima yarawna min alsawaab wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman tuzilu bihima ma aqani an fihli saalihaati min aldanbi wal hijaab. Yàlla, Yàlla nga julli sëlmal sunu sang Muhammad mi nga xam ne nee na benn mbooloo duñ toog ci jataay, toog ci jataay ba jataay ba jeex te julliwuñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bépp mbooloo mu toog jataay ba jóge fa te julliwuñ ci moom yonent bi, seen jataay boobee pertaange lay nekk ëllëg. Wa in daxalul janna, donte dugg nañ àjjana, buñ duggee àjjana sax jataay boobu ñu toogoon te julliwuñ ci yonent bi danañ ko rëccu li maa yaroona min sawaab, ndax yool ba ñuy gis mu raw leen mooy tax ñuy rëcc, mu nekk pertaange ci ñoom. Mu ne julli googu nag na law ba ci ay ñoñam ak saxaabaam. Julli ak sëlmal koo xam ni day dindi li ma gàllankooroon ci jëf, ci mën a jëf lu baax, bàkkaar yi ma gàllankoor ak kiiraay yi ma gàllankoor ba mënumaa jëf lu baax, julli googu ak sëlmal googu da koy dindi. Salaatu gi képp ku bëgg di jëf lu baax mu tëla mu jafe la, boo xoolee def incha allah di ko julli ci yonent bi 66 fois bis bu ne, wala julli farata gu ne, soo ko saxalee incha allah da nga dem ba jëf ju baax ji la jafe woon yomb la. Bari na nag nit lu mu bëgg a jëf ci lu baax te di ko waaj rek du ko mën a def, te bàkkaar yu bari ak kiiraay ku dox diggam ak boromam moo tax loolu mënta am. Kon mbokk yi, gis ngeen Ibnul Hajar wax na ci kitaabu sawaajir xani iqtiraafil kabaa'iril kabira, nga xam ne 60 kabaayir la, bàkkaar yu mag la. Ibnu Hajar da caa boole dégg ñu tudd yonante bi sallallahu alayhi wa sallama te julliwoo ci moom, da ko boole ci bàkkaar yu mag yi, 60 bàkkaar yooyu nga xam ne moom la indi ci kitaabu sawaajir xan iqtiraafil kabaa'iril kabir as-sittuun. Kon gis nga xadis yi ma tudd lépp yii yëpp yonent bi da ciy tëkkoo bu tar ci tuskare ñeel na ki julliwul ci man te dégg sama tur, ci ki nay mooy ku dégg sama tur te julliwul ci man. Tëkkoo yu tar la, ku dégg sama tur te julliwoo ci man da nga dugg sawara. Ak Jibril di ñaan naan ko neel amiin, di ñaan ne képp ku dégg turam te julliwoo ci moom na dugg sawara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan, di ñaanal toroxtaange ak doyodi képp ku dégg turam te julliwoo ci man, ak di melal ki bañ a julli ci moom bu déggee turam ne kooku dafa nay. Yépp ku xool da nga gis ne ay tëkku yu tar la, day wane ne kon ñàkk koo def bàkkaar bu mag la. Am na sax ci lenn ci Shaafi yi ak Maliki yi ak Xanafi yi ak Xanaabila yi ñu wax ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day war saa yoo déggee turam. Loolu mooy sariha hadihi ahadis, loolu la ñuy déggee directement ci ahadis yi ma tudd fii léegi, donte nag muxaalifun lil ijmaa la, ndax ijmaa ñoom dañoo wax ne julli ci yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallama benn yoon la war ci dunduk nit ki. Waaye am na ñu wax nag saa yoo déggee turu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama julli ci moom dafay war ci yow. Te ku xool saayiru, ku xool sariha ahadis yi lool lay tegtale. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii, ñu gis ne dégg turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama te julli woo ci moom ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Tus day taxa am tuskare, day taxa dugg sawara, day taxa ñaanuk yonent bi, te lépp lum ñaan mu am, ñaanuk malaaka lépp lum ñaan mu am, te ñaanal nañ ko koy def mu tuskare mu torox. Kon te bépp mbooloo fuñ toog ba jóge fa te julliwuñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen jotaay boobu pertaanga lay nekk ëllëg, donte dugg nañ ajana. Rëccu lay nekk ëllëg, donte dugg nañ ajana. Yàlla nañ Yàlla saxal ci julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, hubban lahu wa shawqan ilayhi, ñu ko def ngir bëgg ak cofeel ci moom. Yàlla na Yàlla nangu mboolem julli gi ñu julli ci moom, te def ñu ñu julli ci moom ci sunu làmmiñ, ci sunu xal, ci sunu xol, ci sunu ruu, lépp ñu ciy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te may nu bu nu faatoo ba nekk ci biir bàmmeel ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.